Waa ni Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu te ñëw si xool. Yow ndoguli, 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 ndoguli fee ca Faas Kër Sira. Yow sama yaay, koor ga day neex, seetaan leen. Saxu Ramadan, koor ga day neex, seetaan leen. Kër Sira, Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc, Kër Sira dina wàcc. Sira mooy bëkk néeg ba, Sira mooy bëkk néeg ba. Sira sàcc na sëriñ ñëw de toog naan sëriñ. Yow kër gi, kër ga day neex, seetaan leen. Saxu Ramadan, yow weeru koor, koor ga day neex. Fee ca Faas kan foofa lay xewee koor gu.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam. Te jox Mustafa alayhi salaatu wa salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam. Ci barke.
Moom ba tey dama kaa gëj a tànn, xaaral ma woo Caat. Waa sama Caat, gis naa kaa gis de, fu mu nekk? Caat moom day tëdd rek wala mu nekk seen télé boobu rek. Caat.
Yaay, ba ngay maa ngi nelaw, ngay daw bi yow.
Ah, tey seetaanoo télé, dama doon nelaw. Kaay toog ñu waxtaan. Yow loolu rek.
Corona nga am xamoo ko, xamoo ko nelaw, xamoo ko.
Dangaa bëgg a wax wéetaay, bëgg a seetaan trop.
Ii yaay, tey damaa dugg koor gi tey dafa sax, moo damay naan nelaw rek.
Yow xanaa koor gi neexagul ci yow benn jour?
Ii, koor ren gi moom daa tàng lool.
Ah, man de jommal nga ma.
Keroog de benn meer bi kooku mu ñëw dama seet sama papa.
Benn meer?
Waaw. Kooku moom ay mbiram wóor ma ko dara moom sama papa.
Ah.
Sama papa est-ce que doxaan na seen naa leen keroog ñu dugg ci biir néeg bi.
Noppi laa la wax, xale nga, xale day wax waxu xale.
Léegi góor man nag ak bopp nga topp ko daal, xam naa gis nga boo xool dañ naan sama papa say loxo.
Ah, Caat, sa papa du sa morom de.
Salaam, na ngeen def? Waaw, soxna Fatou, yi ma dégg ngeen wax moom mooy wax la.
Man nag kii laa waxtaanal, Caat.
Caat ngay waxtaanal. Yéen li ngeen wax yëpp maa ngi koy dégg.
Ñun dañoo waxtaan mbirum
Dañuy waxtaan rek nijaay.
Mbirum koor gi bi ngeen ko waxtaanee pare, samay mbir ngeen ci teg.
Say mbir la.
Dégg naa kii ngaan ay kan nga doon wax fii, kii naan sa benn ndaw moom ñëw di seet sama papa, sama papa da doon doxaan.
Baaxul.
Samay nopp la, yow war ngaa wax sama papa day doxaan, yow moo doon doxaan ba koy dugal sa néeg di ko doxaanee, mënoo koo wax.
Ndijaay, ndijaay, dañuy waxtaan rek, wax diggante ndey ak doom.
Luy di yow moom ba yow mënoo maa dimbali yow Fatou yow. Ngaan kooku wóolu ko, yow kooku boo ko wóolu, xanaa wóolu woo sa yaay ko.
Papa, yow yaa comprendre man de man.
Ba tey kon déggoo li Caat wax. Dañuy waxtaan rek.
Lan la wax?
Diggante ndey ak Ay weeru koor, sama bisaab bi ma koy tànn, mu ñëw di ma jàppale.
Lan la wax? Waxul loolu.
Waxtaan.
Li ngay wax, li muy wax dégg naa ko. Sama papa indi na fi ndaw ku jigéen, meer day doxaan.
Yow dem si biir man.
Ngay lekk ci kër gi yëpp, xam nga ni kooku sëñ bi mu fi ñëw di ko seet, li muy weexal ci la may sëriñ bi di jox kër gi di mën a neex.
Caat xamul woon ni kër gi sëriñ moo ngi fi.
Nga xamal ko ko yow mi yaayam, du sëriñ bi yow.
Laa nekkoon ni doon ko xamal, nga ñëw bëgg a attaqué.
Maa ngi dem si biir sax, dama dugal gi laa.
Doxaan moom dégg naa ko ci kàddu yi moom. Bëgg ngeen
Daa xamul ni client yi fi ñëw, sëriñ bi lañuy seet si, loolu la comprendre rek.
Kii dégg naa ko muy waxi doxaan, soxna Fatou, doo ma déglu. Kii wax na waxi doxaan, maa ngi nekk di ko dégg maanaam sama papa day doxaan.
Nijaay, kon léegi sa noppi daa mel ne daa am problème.
Waaw, baax na.
Boo paree nga def sa jël bi xoolal la ko. Fi dégg ko wàllu doxaan.
Dimbale ma ak jéeg, dimbale ma, man tuuti wu ma si jéeg dara, samay nopp daa am problème moom loolu ma dégg doxaan.
Sa wàllu doxaan bi xanaa daa nekk dëgg ngay lim limal rek di ko bamp tawaat rek.
Caat moo bëri wax, xamul lu fi kooku lu fi indi, ma damay doxaan, damaa sañ a doxaan, man doxaanu ma. Man benn doxaan laa amoon ci àdduna bi, doxaan naa la ko, takk naa, jeex.
Ah, kon baax na.
Loolu kese la.
Loolu de moo mën a am jàmm am.
Loolooy am sax. 10 000 yi togg ci lii, togg ci reer.
10 000?
Waaw.
Nijaay, te yor nga de.
Waaw, ñaanal ma may yor rek. Yow moom boo yoree nga xam ko.
10 000 moom fu mu jógee?
Jërul laaj, togg ma ci ganaar rek.
Ah, yow daal da ngay indi 10 000 rek ni toggal ma ginaar, loolu yomb na de.
Lépp sëñ bi rek, yow xam nga ni dëkk bi moom instant bi daanaka kër gi dëkk mu neexu la wax, waaye sëñ bi ko yor.
Ah, sëñ bi de yéex naa ñëw.
Yéex naa ñëw, ñaanal mu dee gën fee yàgg nag.
Waa, naa la ci toggal.
Maa ngi nopp ci biir.
Waaw, baax na.
Yàlla may nu te jox nu.
Moom kañ ngay yor dara. Yow client bu ma amul client, yow doo xanaa doo amal sa bopp client. Yow maa ngi génn di wuti rek.
Fu may jëlee? Déet, man fan laa war a jëlee?
Li ñu yor bu jeexee da nga génn wëri de.
Yow man ku ma wane ko sëriñ laa, mbaa ma rey.
Da ngay woote ne sëriñ la. Ah, waaye sëñ madame yow nag.
Loolu de mooy yàqu naa rek.
Sama dara ji bu amul client da ngaa war Gis nga ni
nga xam ne Yàlla def ma siiw ci dëkk bi. su ma wootee fii daan ne sëriñ laa, xam nga ne loolu jubul.
Baax na de, xam ba nga xool noo def, xaalis baa ngi waaj jeex, lañ amoon mi ngi waaj jeex. Sama dara ji bu amul client na ko simbi. Soxna Fatou amatul loxo Ganaar la.
Ana ana ganaar yi? Ganaar yi bu commandé woon tey.
Moom la soxna Fatou togg reer, waaw, waaye nag ci def ndànk. Dama lay wax rek. Dama lay déglu ma.
Xam nga sama diggante ginaar yow.
Sa diggante ganaar boo mënul naa dox sa diggante ganaar tey.
Kan?
Man. Yow dangaa tiit te xamoon naa ne danga Amoon ay peri nelawal sax, nelawal la wala ma togg sombi jox la ko ba nga wàññeeku ma soog a teg ganaar.
Mbaa roofee na ko jingeer.
Moom bis boo ma nelawee laa. Bu subaa nga xam ne man maay kooba, man laa wax.
Na yaay la.
Maay kooba.
Baax na, na nga bañ a def naa ci gannaaw.
Baax.
Xam loo bëgg? Député sax laa bëgg indi client.
Député.
Député kay, client député. Yow koo yaakaar mooy député dëkk bi?
Bu dëkk bi nga wax.
Waaw.
Maanaam mi jaay kebe.
Moom laa la war a indil rek.
Man li ngay wax.
Moom laa lay indil, xam naa ba mu nii la sëñ madame Sirra moom loolu day baax. Nga lekk.
Tekki na. Tekki na.
Lan?
Mooy tekki
Dañ koo am, doo ñaan ma am ko ba pare. Moom daa naqaree gis te dafa mel ni gëmul yii nii, yéen tappale yi gëmul. Naa ko waxtaan ak moom rek.
Rek moom kenn xamu ko, man ak yow ko xam.
Waaw, naa ko indi.
Dëkkee yow indi rek, man ko indi naa foofu.
Naa ko indi, poobaral rek.
Day saf man ko indi ma
Poobaral rek. Yow xoolal noo ko tuuree, moom daal dëkk bi jëm kanam rek la jëm. Moom loolu la gëm. Fexeel xool ni ko daa gis naa dëkk bi dana jëm.
Dana jëm kanam, xam naa ne man bu ma jëmee kanam dëkk bi jëm na kanam.
Nax ko ci loolu.
Soobee Yàlla dina jëm kanam.
Ak ñooñu muy àndal ñëpp, ñooñu muy àndal ñëpp naa leen fexee lijjanti.
ko waroon sax Yow lijjanti ñëpp, man daal maa ngi sama power bu doy.
Ah.
Ñëwal.
Loolu dina baax.
Ñëw ma poobar.
Defal loolu. Foofu moom bu ñu amee xaalis, waxuma la ganaar, waaye dañuy tëral nag di ci lekk ba doyal dem dencaat bu ñu xëyee génne.
Boobaa danaa naan jingeer nag kon.
Doy na. Yu mënoo bàyyi waxi jinjeer, bàyyi waxi jinjeer gi.
Sama bëgg-bëgg la.
Loolu rek ngay yàq suñu waxtaan. Sama kër gi ay jigéen kese fi nekk, sa saa boo waxee tudd jinjeer.
Jingeer sama bëgg-bëgg la, loolu la Yàlla dogal ci man.
Waaw, baax na.
Mënu ma ci dara.
Lii nag, lii may wax nii, maa ko dund man sama bopp, man maa ko dund. Noonu man sama vie, sama naturel vie, man maa ko dund. Kii nu mu tudd? Couvre kii bi, nu ñu koy waxee? Toog yem, toog yem. Man daal maa taxaw suñu buntu kër. Wóor na Yàlla, li may wax ni fekkee dëgg, su ma waree dee Yàlla naa dee. Maa taxaw suñu buntu kër 20 heures, 18 heures, ma xool 19 heures 59 la waaj a laxa làqatu suñu buntu kër. 19, 20 heures 0 minute waaj a jàpp ma. Te ni ma jàppee série moo ma gën a naqari.
Lu mu def?
Bu ma ñëwoon sax ma tase dem moom di daw wala dara, mais daw ma de. Damaa ñëw ni taxaw rek, café bi ñëw lug ma. Moo ñëwoon sax waxtaan ma, waaye dañ ma waaye ñëw rek lug ma booy dañ dem.
Dafa yomb waay nga dem.
Yomb na kay.
Boo nee nga dem.
Damay dem. Waaye léegi laaj ba ma demee nu mu dundee.
Mel ko jëm àjjana. Noo def?
Man daal maa ngi cëpp toog. Ma foog ni waa ji toog, bu ñu dugaloon ci biir sax mu neex, mais ci bunt bi la ñuy teg noonu ñu tàmbalee waxtaan. Foog ni waa ji dañuy génnee noonu quoi. Toog ni ba mu yàgg rek, ko ne booy yéen ku mën a léeb rek, waaye xam nga ñu ko wax waxi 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 man damaa naqari ma léeb, ku mën a léeb ba génn. Ñu kaay toog nga léeb yow. Ñu toog ba mu yàgg rek mu waa léegi dugg leen ci biir. Booy tase naa ci ak yenn yoo wax leen ci biir. Booy tase naa ci ak yenn yoo wax xam ne bi mu nee ma kii dafa mel dañ maa jàpp rek génne.
Yow police yi la.
Booy fee la fa nekk.
Dañu gëj a lekk yooyu gendarme
Noonu la demee nag. Dafa mel dañ leen mooy yooyu ñu entraînement loo. Yooyu ñuy daw loo. Billaay ku ci moytuwul. Ku ci moytuwul ba dugg fële. Ku dugg fële. Man ne la ma fa daj man xam naa ko personnellement. Léegi 20 heures benn waxtu biñ ci teg sax Macky Sall teg na ci xaw ma 21 heures xaw ma. Man moom dama leen ko may.
Loolu yow moom yow bi dëkk yëmbal moo gën a gaaw.
Dama leen ko may.
Yow bi dëkk yëmbal bi ma gaañ bi jàpp, xam nga lu mu wax?
Ah.
Ni ma xanaa nga jaan Yàlla rek gaañ bi teel laa bàyyi, mais bu dee ngay fanaan moom sëf yi laay njëkk a lekk. Yow bloc dañuy ñëw daal ne fii du ñu aar, dañ ko jàppoon ñu bërëng. Nga gis lu mat 60 yoo taxawee côté bi, yeneen 60 yoo taxawee côté bi, ñu jàppoon yëkkati la naaw ak yow ba àgg sa néeg.
Mooy yëmbal ba si yëmbal bi la.
Mooma xam nga li may wax.
Xam naa ko.